Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmm ñun ñëpp, te gindi ñu, gindil nu suñu njaboot, teg ñu ci siraatal mustaqim, te mooy lam tànnaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabatul kiram, tànnal ko mboolem xeet wi. Wax ci Alxuraan ne: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Su Yàlla saa borom tabaaraka wa taala nee na ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooy ñi gën ci xeet yi. Yàlla moo ñu génne ci nit ñi, ñuy ñi gën ci xeet yi, di xeet wi mujj. Waaye nag bu fekkente ne dañoo tege ci kaw digle lu baax te di ko def, di tere lu bon te di ko bàyyi, te teg ko ci ngëm Yàlla nag subhaanahu wa taala. Ngëm Yàlla moom munoo koo am te jaaroo ca la yonent bi jaaroon sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw ñi bu ngeen leen xoolee, ñu bare bare ci ñoom ndeysaan dañ leen a sacrifié, dañ leen a réeral ci ay nettali yoo xam ne saxul ci Alxuraan, saxul ci sunna. Ndax sénégalais yi lu bari dañ koy fàtte. Il faut ñu xam ne diine ji wàccul ci réew mi, loolu dafa war a leer ci bopp ñëpp, ñëpp xam ko. Kenn ku ci nekk soo xamee loolu, fas ko ci sa xol, xam ni diine ji wàccul ci réew mi ba noppi nga gëm ko, da nga xam ni kon li ñuy nettali ci réew mi ci ay xista, waa réew mi la concerné, waaye concerné wul diine ji. Loolu dafa war a leer ci bopp nit ñi. Buñ ko xamee nag ba pare gëm ko, danañ mën a jaamu Yàlla ci jàmm. Waaye ñu baree bari ci nit ñi xamuñu loolu te gëmuñu loolu. Ba fii may toll nii di wax ak yow, am na gone Bawol yu gëm ni Jibril daana ñëw Bawol gii, am kum fi waxal di am yum koy jox. Yooyu bu fekkente ne nit ki da koo gëm, wala mu gëm ni diw sàngam kat Yàlla jox na ko nguuru asamaan ak suuf, lu ko neex def, lu ko neex wax, dara du ko ca fekk, Yàlla da ko mbaay yàllaal, lu mu bëgg def ci nguuru Yàlla gi def ko, moom moom àdduna bi, moom moom nit ñi. Nga xam ne sax ña ko topp dañ naan moom mooñu moom moomu aji bind, di ko wax ci seeni làmmiñ. Loola day ay jafe-jafe yu mag la yoo xam ne jot nañu diraasa ko mu leer ni ñu bari ci nit ñi xamuñu dëgg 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 mbir mi nu mu demee. Lislaam ji wàccul Sénégal, daa dox ba dugg si fi waaye wàcc fi. Waa Sénégal it buñ àndandoo woon daje ci benn place, mënuñoo yokk ci lislaam ji, mënuñu cee wàññi. Loolu daa war a leer ñëpp xam ko. Sénégalais gi, sénégalais yëpp buñ àndoon maase ci benn place, mënuñoo yokk ci diine ji aw xaraf, mënuñu cee wàññi aw xaraf. Li leen war rek mooy ñu topp li leen diine ji sant, jaar ci yoon wi. Moo tax bu ngeen seetloo gone yi ni ñu sonne, nga xam ne boo leen xoolee da nga xam ni bëgg nañ Yàlla, waaye nag dañ leen a nax. Nga xam ni seen moroomub jaam moo leen di woo di leen defloo ay mbir yoo xam ne ca biir mbir yooyee ñuy def, bu leen santaane bi Yàlla ba dabee duñ bàyyi mbir mooma dem ci santaane bi Yàlla ba. La preuve mooy gone yoo xam ne dañ leen di woo ci kaay leen sikkar, kaay leen tudd Yàlla, ñu dugg ci oto yi fàq dëkk bu ne ñu ñëw daja fa teew, heure ba heure ba delsi, kaay leen ñu sikkar heure ba heure ba delsi. Loolu amut ci lislaam, loolu biddaa la, saxul ci lislaam. Kaay leen ñu sikkar heure ba heure ba delsi, loolu ab biddaa bu bees la, waaye amul ci diine ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam musta daje di woo saxaaba yi naan leen aywa géew leen ñuy sikkar bis ba bis ba delsi, amut. Alxuraan it jàngalewu ko. Sun borom tabaaraka wa taala daf ñoo sant ñuy tudd Yàlla, wazkurullaha zikran kathira. Tudd Yàlla googee ñu koy tudd, mu sant ñu ko ñuy tudd Yàlla lu bari. Dafa am tudd Yàlla yoo xam ne daf koo boyal, nga xam ne yow fu la neex nga koy defee ak num la neexee, maanaam saa yu la neexee nga tudd Yàlla ci waxtu wu ne. Loolu mooy fu la neex ak num la neexee. Num la neexee du caageenu dañ lay boyal ngay telli telli saa yoo bëggee defi bidaa def bidaa, déedéet. Waaye fu mu la neexee ak num la neexee gi mooy boyal gi nga xam ne Yàlla dafa boyal ak tudd Yàlla, ngay tudd Yàlla ci ay guddeeki bëccëg, wala tudd Yàlla gi nga xam ne borom bi da koo tënk, muy azkaar yi lislaam jàngale. Nga xam ne tey masalan boo julli woon jullik farata ba pare, da ngay toog tudd Yàlla ab lim, tudd Yàlla ab lim, wala boo sujjootee nga tudd Yàlla ab lim, wala Boo toogee diggante ñaari sujjóot nga tudd Yàlla ab lim, wala boo rukkooee noonu, wala boo nekkee ca aj ga, place ya ngay war a tudd Yàlla ca lim ya ak ya nga xam ne dañ la ko boyalal. Kon lislaam ji dafa organiser tudd Yàlla gi, organisation boo xam ne bu ci jaam bi ngoyee di ko def na ko lislaam sante, du jar ñu naan ko duggal ci oto yi ñëw ñu dajaloo ci benn bërëb di fa tudd Yàlla bis ba bis ba delsi wala waxtu ba waxtu ba delsi. Loolu ab biddaa la boo xam ne waa lislaam xamuñu ko. Waa lislaam it xamuñu tudd Yàlla goo xam ne dañ cay boole santu jàmbur. Loolu lislaam xamu ko. Maanaam laa ilaha illallah diw. Aha, saw yaa ngi dem, macha Allah, ba suba ak jàmm. Waaw, laa ilaha illallah diw, laa ilaha illallah diw, wala laa ilaha illallah santu jàmbur. Léeg-léeg nga dégg ñoo xam dañ naan laa ilaha illallah ba pare daan ni diw yaanu moom. Kooku ab tanaqud la, tanaqud la. Loolu ñàkk dégg diine la, ndax boo nee laa ilaha illallah moom dàq nga lépp lu dul Yàlla, saxal yàllay kese, ba noppi nag daal di teg ca wet ga daan ni diw yaañu moom. Léegi ñaari baat yooyu ban lañ ciy gëm? Yow mi ko wax ban nga ciy jël? Su ko defee waxtu yi nga xam ne dajale nañ leen ay gone yu góor ak jigéen ñuy raj-raj loo ca mbedd ya, dañuy tudd Yàlla di sikkar. Sikkar soosee ñuy sikkar mën nañ caa nekk ba bu jullik tusbaar jotee duñ ko bàyyi. La preuve, bu jullik tàkkusaan jotee duñ ko bàyyi, bu jullik timis jotee du tax ñu bàyyi seen sikkar soosee, julli gee noonu. Preuve yi leer na naññi. Aw nit woo xam ne dañuy dajaloo yendu ca la ñuy def di ca fanaan. Léegi julli taxaw ci sa kanam nga xam ne Yàllaa la ci woo, nga daa di sëgg julli googa defoo ko yow, daa di continuer aw sikkar woo xam ne sa moroomub jaamale ci woo. Loolu ñàkk dégg diine la, ñàkk dégg diine la. Kon ñii dañ leen a nax, dañ leen a nax nax gu méttee méttee métti, gëmloo leen ni seen moroomub jaam kat mën nañoo am ngërëmam te fekk na awun ci li Yàlla bëgg. Ndax ki dul julli du woor, du joxe azaka, du dem Makka, toppatoowu ko, njàngum alxuraan yoonam newu ci. Moom daal la muy def mooy takk ndiggam topp waajoo xam ne Yàlla wàccewul ci moom aw lay, Yàlla yónniwu ko, amul maqaamay yokku ci diine ji xaraf, amul maqaamay wàññi ci xaraf. Soo faatoo kenn du la laaj ay mbiram ci bàmmeel, kenn du ko laaj say mbir. Yowmal xiyaam bu ngeen fa dajee du la xam, bu la séenee da ngay daw, boo ko séenee da ngay daw, du la tal, ay bagages yi boppam lay tal. Yooyu yëpp nekk ci suñ kanam ba noppi aw nit tey ñëw gurgur ay gone nax leen, gëmloo leen ni waa ji ngeen topp kat malal na leen dara, bam jaral gone yooyee ñu bàyyi julli, bàyyi woor. Nga xam ne pas-pas boobu mooy ne ci ñoom, nga xam dañuy gëm ni kii ku ànd ak moom waroo julli, waroo woor, doy na la sëkk rek ngay liggéey di joxe baa ngay sikkar aw turu Yàlla. Lii wax dëgg Yàlla lu metti la ci xol ak riir la gu fés goo xam ne ñi ci nekk Yàlla na Yàlla gindi leen bala ñoo faatu. Ndax laa shakka ni ñun ñëpp dëppoo nañ ci ni ki dul julli bokkul ci diine ji, ab yéefar la ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa. Sun borom moo garanti aw làmmiñam ci garanti bu bir ci alxuraan ni moom du wax ay wax yoo xam ni ak neen la, du waxe it ci bànneexi bakkanam, te it lu mu wax dëgg la, muy lu wér, ndax borom bi moo koy wax yu. Kon loolu leer na. Su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kóllëre gi dox suñ diggante ak nekkub yéefar mooy julli, ku ko bàyyi rek yéefar nga. Loolu leer na nañ ñi, boroom xam-xam yi tamit dañ cee dëppoo, wuute wuñ ci. Alxuraan Wax nañu ñu leer ni ñu am na ñuy dem sawara ñoo xam ne buñ leen laajee lu leen yóbbu sawara, la ñuy njëkk a tontu mooy daawuñ julli, daawuñ julli la ñuy njëkk a tontu. Muy lu yéeme loo xam ne tey kuy xool réew mi sa yaram day daw ci suñuy jarbaat ak suñuy nijaay ak suñuy bàjjan ak suñuy mbokki deret yoo xam ne nax nañ leen ci yoonu ñàkk julli ak ñàkk woor, gëmloo leen ni amul benn problème, mën ngeen cee nekk te bu ëllëgee dara du leen ci fekk. Muy danger bu rëy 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 rëy. Nga gis ay nit yoo xam ne ay famille lañ, nit koo xam ne day nekk gone ba xëy nekk mag, weex tàll ak bejjaaw, du julli di woor ba faatu ci loolu, mu nekk lu metti ci xol, nekk lu garaaw loo xam ne da lay wóor ni ñii ñañ ko bokkal amuñu yërmande ci ñoom. Ba pare nag ñu leen cay woo, di leen ko gën a dëgëralal, di leen may confiance ca loola, di leen wan ni yéen a nga ca yoon wa, di leen wan ni li ngeen nekk lu baax la, fekk liñ nekk ak kufru gu leer naññ la, mooy ñàkk julli, ñàkk woor day waral merum Yàlla subhaanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bu wér ni ku dul julli boo dekkee yowmal qiyaam Firawna ngay àndal ak Hamaan ak Xaaruun, wala boog Firawna ak Hamaan ak Ubay ibnu Xalaf ak yu demee noonu, ñoom Abu Jahlin, gaa yooyu ngay àndal. Yàlla nañu borom bi tabaaraka wa taala musal ci ànd ak ñooñu yowmal xiyaam. Yàlla nañu borom bi musal ci ànd ak ñooñu yowmal xiyaam. Yàlla nañu borom bi musal ci ànd ak ñooñu yowmal xiyaam, ndax ñooñu kat ay niti sawara lañ, te nitu sawara nag su nee la boo dee def nangam, boo dekkee moom ngay àndal, nangam jooju war nga kaa sori. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bu wér ni ñi dul julli suñu dekkee ñooñee la ñu àndal. Kon yow mi dul julli doo woor, ragalal Yàlla te dellu gannaaw. Waaw, lii ay nax képp la, jëmul fenn. Siraatal mustaqim mooy li fi yonent bi bàyyi, te buniyal islaamu ala xamsin la yonent bi wax. Lislaam dañ koo tabax ci juróom: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, muy benn. Wa tuqimu salaa, taxawal julli, muy ñaar. Wa tutiya zaka, joxe azaka, muy ñett. Wa sawmu ramadaana, woor weeru koor. Wa taxujjal baytillahi alxaram liman istataa ilayhi sabila, dem Màkka benn yoon ci sa dund soo ko mënee, muy juróom. Lii ci lañ tabax lislaam. Kon yow soo ñëwee bàyyi ponk yi, maanaam ponk yëpp nga dajj ko sànni, jël laa ilaha illallah rek nekk ca naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, léeg-léeg nga teg ca santu jàmbur ba noppi te naan ab julit laa, sa bopp dong ngay nax. Waaye Yàlla moom kenn mënu koo nax, te li mu wax kenn mënu koo dindi. Kon ñi dul julli duñ woor, nañu ragal Yàlla, génn ca loola, dellu gannaaw. Kilifa ya nga xam ni ñoo leen yilif, di leen xëyloo ko gontuloo, ñuy rendi nag di joxeek di waaxoog di lu ne ñu dugg ca, nañ leen ragal Yàlla ñoom ci seen bopp te bàyyi askan wi ñuy nax, te wax leen ñu dem julli ji, wax leen ñu dem woori. Toggu yàpp di joxeek, toggi kafe di joxeek, soli caaya di waaxoog, ruuji garab ak ruuji tool ak gori garab ak sulli ay kanaal ak bale ay mbedd ak takki baas ak dawali otoog, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ñoom ñoo ko incarneel seen bopp dong di ko def. Te loola bu demoon bay dugg ci buntub jaamu Yàlla, am naafila dong la mën a doon, mënta doon farata. Kon naafila mënta wat farata, mënta daaneel farata. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku bàyyi julli tàkkusaan, maanaam tàkkusaan jot julli woo dong, say jëf day màbb. Waxuma laa na nga bàyyi salawaatul xamsi yëpp, julli juróom yëpp nga bàyyi ko, gëm ni waroo koo def, loo ko remplacer mooy liggéey di joxe. Loolu saxul ci diine ci. Kilifa yi ci boppam nañ ragal Yàlla. Kilifa yi ne ci kanamu njaboot gi nanu ragal Yàlla te dellu gannaaw, wax ak njaboot gi ni leen ñuy julli di woor. Waaye yor njaboot goo xam ne ay junni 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 nit, ay góor ak jigéen, nga nax leen ci ñàkk julleen ñàkk woor, ñuy gën a yokk ca loola, nga leen cay encouragé, di leen wan ni lii ngeen nekk lu baax la, fekk ñàkk julleen ñàkk woor ak kufru la, day waral merum Yàlla. Yàlla dafa addu ci alquran ni ku dul julli doo woor da ngay dem sawara. Loolu dafa leer. Maa salakakum fi saqar? Qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna naxuudu maa alxaaidin. Lii alquran ju leer naññ la, du waxi nit. Na ko kilifa yi firi, na ko kilifa yi firi aay yi, na ko kilifa yi firi njaboot gi. Caaxaan yi bari na trop ci réew mi. Ñaata junni sénégalais tey ñoo bàyyi julleeg woor di faatu ci loolu, ñu leen di denc ci bàmmeel yi, Yàlla xam lañ fa nekke.
Te xam ngeen li loolu lu raglu la, bàyyi julli ba xëy faatu, lu ragloo ngi noonu. Te ñaata jullit, ñaata doomu aadama tey ñooy faatu ci ñàkk julli? Ñaata doomu aadama bis bu ne nit ñaa ngi faatu. Kon nañ dab dabaatal njaboot gi te ragal Yàlla ci njaboot gi. Caaxaan yi bari na torop, wallahi alazim. Yàlla nañu Yàlla may hidaaya ak maxfira. Wa barakallahu fikum.